Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, sama sëriñ, maa ngi lay nuyu. Ah, xibaar yi dana ñëw. Américain yi dama leen a mere ba bisin ndaay gi tàkkee waxuma ci, dama toog ne pat di seetaan rek comme ñëpp. Waaye dama leen a mere ba wax ci seen mbir sax bëggatuma ko ñoom, ndax sonal guñ sonal jullit ñi ak pexe yi leen di lalal guddi ak bëccëg. Dinaa ci def waxtaan bu yaatu, dinaa ci def lépp ñetti waxtaan bu soobee Yàlla, yëpp dugg ci incha Allah. Netanyahu wëlbatiku na, dellu na ginnaaw ca lam nekkoon. Ba gaa yi dellu siwaat nañ ci seen jali doj yeñ bàyyi woon mu nekk ay étage, gaa yi tajaxe ko lépp. Waaye dama bëgg a def ci waxtaan, dama ci bëgg a def waxtaan yoo xam ne directement day ñëw ci mbooloo mi dem ca fële. Amérique dese nañ beneen ab lijjanti de, ndax daay ga tàkk na ba Maroc ko fay, waaye salaire ya ca biir réew ma de xam naa ne xanaa ñooy salaire ya nekkoon ca foore ba tàkk, salaire ya daw dugg ca dëkk ba. Xam naa ne waaye fi mu nekk ne day Los Angeles googa ak gi dëkk ya ca des de salaire ya daal, armée salaire daal moo fa feeñaat. Salaire yi moom fu waaye nekk ña nga fa ak yow, loo dugg ci dugg ci, bu guddee ñu yuxali ko, kenn du nelaw. Xam naa nag dañoo dawee ca àll ba, ca daay ga, dugg ca dëkk, dugg ca ndànd foy foy ya gaa ya nekk. Waaye daal Amérique daal gisagul dara. Lii yëpp ay ñamali rek, ay mosal tuuti la rek, waaye bu Yàlla ñëwee ñu xam ne Yàlla dikk na. Dañoo dajaloo defa seeni tappale, wax di indi ay façon roppalaan yu ñuy téléguidé, yu ndaw ndawaan, yu kutumbaloog, yu kaareeg, yu ñetti koñ ak dafa ki lamp yi signalé ak lu ñu di ko def, ndigg ko génn di tappale naan daa am ñu jóge asamaan ñëw ci suuf, dañuy xeex si ay soldats yu attaqué ci nu jóge ci beneen planète. Li nu war mooy booloo, bu nu booloo li tappale. Ñoom dañoo bëgg moom addina bi, boor bu nekk jaare nañ ko fi, tasaare nañ ay feebar, taxul ñu mën a moom nit ñi, taal nañu ay guerre, taxul ñu mën a moom nit ñi. Elon Musk la xawma ak Trump moomu ci tappale la ñu nekk fi mu nekk nii. Du Elon Musk nee na Yàlla ji mu gëm mi ngi biir Égypte, dana génn ci at mi. Yàlla Elon Musk ji mu ne dana génn ci biir mbaanaari Égypte yi. Ñu ngi leen koy déglu rek ba xam fan lay fexe ba génne Yàlla am jooju ci mbaanaari Égypte. Ñu ngi koy xaar. Gaa yi tappale yi ñuy tappale yépp ngir bëgg a tëral seen numéro ordre mondial bi, waaye nañ leen baag Yàlla seetaan leen rek. Yaakaar naa ne di day na waar de, day na waar de. Xam naa ne di day na waar de. Xam naa ne ba seen roppalaan yooyu di naaw di wër, di ñu naan am na roppalaan yu jógee asamaaw nii, ay kutumbal lañ nii, dañoo mel ni ay layu yi, mel ni ay palaat yi, mel ni ay xubba. Ah, yi dañoo def ñetti koñ mel ni bataaxal, lu ne ñu dugg ci bu guddee ñu naan am na yi naaw di nu tiim di taali làmp, dugg fi génn fi, ñuy coupé seen courant beeg di ko taalaat ak di wax naan courant bi coupé ka tàkk, machine yi koy def ñooy ci machine yi ñuy tiim, kenn xamul fu mu jóge. Ay soldat yi asamaan la, yeneen planète lañ jóge. Boo nit ñi àndul doon benn, def benn gouvernement, boole seen doole, waa asamaan danañ ñu song si nii ki nii nag tappale yi neen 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 neen. Waaye defe naa ba daay ga tàkkee fàtte nañ loolu, kenn waxatu ko de, kenn waxatul lu ci jëm. Dañ ci ñëw bu soobee Yàlla ci kanam tuuti rek.